Macky Sall def na ci man jikko boo xam ni judduwaalewu ma ko, te saa yu ma xëyee day màgg, te jikko boobu mi ngi ci bépp Sénégalais. Macky Sall, ngir jëmmi Yàlla ji, danu doyal sëkk. Bi nga ñu jëlee fi nga ñu jëlee, fi nga ànd ak ñun ba fi nga ñëw tey jii nii, dafa doy sëkk. Ñun dañu sonn. Yow yaa yóbbu nit ki ci état bi mu lay waxee loo xam ni day mën a dugg kaso. Bu njëkkoon Sénégalais yi, président bi leen amal problème, fas yéene mu wàcc, mais tey dañu am haine bu nekk suñu xol boo xam ne si nii góob ma ni sax yow soo wàccee dinañ la ko baal. Yow gënoo suñuy baay te say doom gënuñu. Benn nit kase, askanu lëmm nga xañ leen jàmm. Tekkiwun, toroxun, dunduñu, deewuñu, réew mi demul dikkul. Nga yor ay ndaw ñoo xam ni bëgg nañu tekki, xam liñ bëgg, nga xañ leen jàmm ci réew mi. Ñenn ñi génn nañ réew mi dee, ñenn ñi génn réew mi bëgguñu sax ñu tuddal leen tuddu réew mi. Man nga ñu jaay doole de, man nga ñu fitnaal de, man nga ñu toroxal de, ndax da ngaa boole doole ji la réew mi jox ak doole ji askan wi moom nga téye ko. Waaye ragal ci diggante askanu Sénégal ak yow, loolu moom du am ba faaw, te day yàgg rek, day guddi rek, mais di nga fi jóge te Sénégal dina changé. Ñun mérité wul lu ñu toroxee ba abadan.